Dal leen ak jàmm mbokk yi safoo les talibé Sonko TV. Mu mel ne rek ki la di Bougane Gueye Dany ni ki démb biñ ko libéré daal dina yëkkati kàddu ay révélation daal di jëme rek ci mbir mi, di wax rek ne moom yàggoon naa rafet njortu, waaye rawatina rek ba mu gisee ñenn ci ñi koy layal ñoo xam ne rek yàgg nañ ca lang googe. Muy wax ne rek daal nay dalal xelam, waaye moom ma ngay wax ne rek lu ko Yàlla defaloon day xam ne loolee rek la, maanaam buñ ko tëjoon ca kaso ba day xam ne loolu ndogalug Yàlla la, waaye itam bàyyi gën ko bàyyi day tamit dolli sant Yàlla moom Bougane. Jamono ji nag kon ma ngay wax ne rek daal dinay commencé da battre campagne nag, fas yéene wër réew mi rek. Jamono ji moom Bougane fas yéene liggéeyal Sénégal. Moom ma ngay wax ne rek Sénégal dong moo ko ñor, Sénégal jak moo ko ñor. Nee na lanu ko tëjëk lépp moom ñoru ko, moom neen la ko ñor moo di rek Sénégal daal di jak. Moom mi di Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, ni ki démb ca diwaanu Tambacounda, atte ba nga xam ne du nañ ko atte moom Bougane. Ginnaaw bu mu génnee la daal di yëkkati yooyu le kaddu di sant ak gërëm, di wax ne rek kon jamono ji nañu daal di àndandoo rek dem ca assemblée daal di liggéey réew mi. Bougane Gueye. Ñu wax ci leneen mu di Ousmane Sonko mi nga xam ne rek ñi ngi daal di nemmeeku jamono ji ay mbir yu doy waar. Moom Ousmane Sonko mu di rek ndaw ñi topp gënu koy topp. Mu mel ni rek niki démb 1h du matin lañ ko daal di gis ca meeting bu Kaolack. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji daal doy na waar lool. Moom Ousmane Sonko ci campagne yi la daal mu mel ni rek daal moom jamono ji daal, jamono ji ndaw ñi nelawun waaye itam toogun topp ko rek, mel ni rek maanaam soq bu tuuru jamono ji ci kaw moom Ousmane Sonko. Mu mel ni rek daal jamono ji daal moom Sonko moo daal di jël raw gàddu gi ci campagne bi la nag 100%. Mu mel ni rek daal jamono ji doy na waar, ànd ak nag ki nga xam ne moo di Déthié Fall. Jamono ji fu muy dem rek ñu daal di koy gis ci wetam moom Déthié Fall, mu ànd ak Ousmane Sonko ci campagne yi la nag. Mu mel ni daal jamono ji daal foo sànni battu rek du toj. Mu mel ni rek ñoom daal ca diwaanu Kaolack ni ki démb rek daal nañ koy toj bam rajaxoo. Mu mel ni rek daal jamono ji Ousmane Sonko moom fépp foo xam ne dëgmal na fa rek ndaw ñi leen ko fay fekk, fu mu dem rek gën a xumb fa mu jóge. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu doy waar la ci sunu réew, réewum Sénégal. Moom Ousmane Sonko daal jamono ji ñu nemmeeku rek ci semaine bii daal ni ko ndaw ñi toppee, waaye itam nanu ànd ak moom muy lëndëm muy guddi lu mu ci mënti doon rek ña ngi ko topp moom Ousmane Sonko. Ñu nemmeeku nag mbir mu doy waar moo xam daal na koy arrivé ni ki démb ca diwaanu Koungheul, mu di rek ñii di waa Takku Wallu ay seeni nit yi nga xam ne ñoo nekk ci campagne bi nag daal di attaqué rek waa Pastef. Loolee nekk nag lu metti ni ki démb rek ñu gis ca nag ay mbir yu doy waar, muy yàq ay moto yu ni mel, di rajaxe ak di sànnante ay xeer ca diwaanu Koungheul, mu di waa Takku Wallu ak ñii di waa Pastef. Mu nekk nag loo xam ne ñi ko ñaawlu daal nay bëri, ndax kat ñoom lañ doon wax moo di ñii di waa Pastef ay nitu fitna lañ, waaye mel na ni ki démb rek wedd nañ seen bopp ba mu set wecci. Mu mel ne rek nitu fitna yooyee ñu doon xasal waa Pastef, ñoom ca la seen kaw la mujjee këpp, ndax ñoo daal di attaqué convoi bu Pastef. Mu nekk nag loo xam ne lu metti la daal di xew ci diwaanu Koungheul ni ki démb, ginnaaw rek ba fa convoi Pastef bi daal di jaaree nag. Mu nekk loo xam ne nag jamono ji daal nay metti ci réew ma Sénégal. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.